Wa sallallahu ala rasulillah wa ala ahli baytihi tayyibin tahirin wa saxaabatihi almuntajabin wa ala jamii anbiyaillahi walmursalin. Rabbi salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahuma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Assalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuh. Wa qul jaa alxaq wa zahaqa albatilu. Ñoo ngi leen di nuyu, leen jox seen wàcc waaye ñëpp, di baal xaq ñëpp ak su ñëpp ñu baal ñu xaq. Yal na Yàlla jéggal ñu, baal ñu xaq ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Sama Cheikh Aboubacry Diallo, ñu ngi lay nuyu, di jël nuyoo bi te ko teg sa loxo, joxal ñu ko waa kër gi ñëpp. Di jaajëfal bu baax ci mawdu bi nga indi, mooy am njàngale moo xam ni dees na ko def jëmale ko ci julli, wante bilisaani ahlil bayt alayhim afdalu salaatu wassalaam aw bi mazhabihim, mooy naka la ñuy taxawee julli wante ci njàngalem ahlul bayt wala ci école bi ñuy tuddee madrasatu ahlul bayt wala chia, comme ni ñu ko xamee. Naka la ñuy taxawee julli, li ñu bëgg a indi leeral si tuuti incha allahu taala. La sa jub Yàlla la, la sa dëng mu nekk suñu ñàkk dégg. Yaqulu Allah subhanahu wa taala fi alqur'ani alkarim: utlu ma uxiya ilayka min alkitabi wa aqimi alsalaa inna alsalata tanha ani alfaxshaai walmunkar wala zikrullahi akbar wallahu yaclamu ma tasnaun. Sadaqa allahu alaliyu alazim. Julli comme niñ koy sàkk ci ñun mooy ñu indi ko ci làkku wolof bi, donc sax xam naa ni booba lañ gën a tële. Julli comme ni ko Alxuraan waxe, Yàlla bu moo ko santaane, Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam jàngale ko. Moom nag bi ko Yàlla santaane ci Alxuraan, dafa wax Yonent bi mu jàngal ñu ko ginnaaw bi ko Jibril jàngalee ci ay waxtu. Jibril jàngal ko kayfiya bi nekk doon koy defee ak ay heuram. Mu wax daan ni moom julli dafa amee heure, comme ni ko wax woon ci beneen aaya ba, yaakaar naa suratu Nisa: inna salata kanat ala almuminina kitaaban mawquta. Julli dafa am waxtu, waxtu wu si nekk Jibril jàngaloon na ko Yonent bi alayhi afdalu salaatu wassalaam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tamit jàngal ñu ko comme ni nga xamante ni noonu la ñu ko xamee, mu faram-fàcceel ñu ko ban man see jot. Ci noonu aima yi jël ko, nga xam ni bokk na si ñi njëkk jot julli mooy aima yi. Ñoom bokk nañ si ñi njëkk xam julli, ñi si njëkk jot. Suñu waxee aima yi nag, du wut ni ñëpp, dañ sa jiital Seydina Ali ibn Abi Talib mi nga xam ni ginnaaw Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam moom moo njëkk a julli, moo njëkk a teg jëwam bi su suuf bokkoo ak Yonent bi. Loolu ñaari nit duñ si werante. Depuis Yonent bi taxawal julli ba ni muy génnee àdduna, julli bi mu julli parce que imaamu Ali mi ngi ci wetam, xam ni Yonent bi doon julle, xam lam say daan def ak lam sa daan bàyyi ci commencement ba ba jeexantal ba. Kon yaakaar naa noonu it na ko jàngale ay doomam, ay doomam jàngale ko ay taalibeem, ba affaire egsi ci ñi leen wuutu tey day boroomi xam-xam, ñu bind ko, mu def ko ci seen biir fiq, jàngal ko seen taalibe, ñu xame ko noona. Kon buñ dikkee tey di la wax lan mooy julli ci madhab ahlul bayt, dina la si indi rek benn tomb bu jàppandi. Guddi na te tey la alxamis, ñu war a def guddik ajuma insha allahu taala, mais ñu sànni si tuuti. Seydina Aboubacar, boo ñëwee ci madhab ahlul bayt, dafa am tuddee waajibaatu salaat.
Mooy yi nga xam ni dafa war ci julli wala julli li war ci julli. Bi ñu ko xoolee daf lay jox 11 tomb. Waajibaatu salaat 11 tomb la. Bankal sa baaraam. Ba sa njëkk mooy yéene, ñu tudd ko an niyat, mu yéene. Ñaareel ba mooy alqiyaamu, taxawaay bi. Ñetteel bi mooy takbiratul ihram, mooy kàbbaaru orma. Ñeenteel bi mooy arruko, mooy ruko tiir ci oom ya. Juróomeel bi mooy as-sujud, bàyyeeku teg sa lépp ci suuf. Juróom-benneel bi mooy alqiraatu, njàng ma. Juróom-ñaareel bi mooy az-zikr, mooy zikr yi ñuy def ci biir. Juróom-ñetteel ba mooy at-tashahhud, taaya. Juróom-ñeenteel ba mooy assalaamu, sëlmal. Fukkeel ba mooy at-tartib. Fukkeel ak benn ba mooy almuwalaat. Yii mooy 11 yi nga xam ni boo demee di jàng mazhab Ahlul Bayt dinaa loolu mooy waajibaatu salaat. Léegi nag ginnaaw bi nga amee 11 yi ci préparation boo xam ne pare nga ko, ginnaaw ba nga jàppoo wala ginnaaw ba nga tiimee wala ginnaaw ba nga sangoo set, am na yoo xam ni jiitu na ko bala ngay taxawal yii, bala ngay dugg ci biir julli, mais nagam laajoo loolu dañ lay indil li nga laaj. 11 yi nga xam ne andil nañ la ko, dañ ko jëlaat ñu xaajaat ko yeneen ñaari xaaj. Yeneen ñaari xaaj yooyu, benn xaaj bi dañ koy tuddee alwaajibu rukni, mi benn xaaj bi. Beneen xaaj bi dañu tudd ko alwaajibu xayru rukni. Wax naa la léegi ni la waajibaat yépp boo ko boolee moom 11 la, wante dañu ko xaajaat ñaari xaaj. Benn xaaj bi ñu tudd ko alwaajibu rukni, mooy loo xam ne waajib la ba pare làmboo ruknu, dafa am doole lool. Beneen xaaj bi nag ñu tudd ko alwaajibu xayru rukni, mooy waajib la rek mais rukni amu si, xaw na am doole. Léegi lan yan ñooy alwaajibu rukni ak lan namu si alwaajibu rukni?
جاده و اسم مهیاست بیا تا برویم، جاده و اسم مهیاست بیا تا برویم.
Li namu si alwaajibu rukni mooy loo xam ni yow aji julli ki jamono bi ngay julli soo ko bàyyee, soo ko wàññi wala nga yokk si, sa julli day yàqu. Day yàq julli, maanaam ci beneen tënk bi gën a gaaw, day yàq julli wàññi ba wala yokk ba moo si yam, yaa ko tey wala te yokku moo si yam. Mooy alwaajibu rukni. Di jéggalu dama mën àppe. Léegi nag alwaajibu rukni boobu noonu day yàqu julli, moo xam danga see dolli wala danga see wàññi, julli ba yàqu na, moo xam yaa ko tey wala te yokku. Li nga dolli yaa ko tey wala te yokku, julli ba yàqu na. Li nga wàññi yaa ko tey wala te yokku, julli ba yàqu na. Kooku mooy alwaajibu rukni. Léegi yooyu yan la? Ba sa njëkk si alwaajibaatu rukniya yi, bi si jiitu mooy an niyatu, mu yéene. Moom boo ko bàyyi woon tey si julli mutlaqan, si julli yàqu na, danga koy dugal. Ñaareel bi si nga xam ni soo ko bàyyi woon si julli day yàqu mooy takbiratul ihram. Takbiratul ihram Siixa bi nag mooy allahu akbar. Beneen siixa boo andi julli ba yàqu na. Boo si doolee wala nga wàññi si julli bi yàqu na. Par exemple tey bu ñëwoon daan ni allahu taala akbar, yàqu na. Soo ñëwoon wàññi ko ñëw daan ni kubar, yàqu na. Waxal siixa bi mu leer ci ñaari baat yi, allahu akbar. Deuxième, troisième bi si des si yooyu mooy alqiyaamu li niyati. Jamono bi ngay yéene na nga taxaw, jamono bi ngay def takbiratul ihram na nga taxaw, wante taxawaay bi après bi nga rukoo ba pare tamit ci la bokk. Kon gis nga mënoo di def takbiratul ihram fekk yaa ngi dox, comme ni koy ñenn ñi defee léegi, ñëw fekk imaam rukoo nga yàkkamti di kàbbaar di dox, sa julli yàqu na. Jamono bi ngay def kàbbaar bi na nga taxaw, sa cër yépp na réglé, nga doo yëkkati say loxo def takbiratul ihram. Moo tax ñu ni la taxawal, mooy bul déplacé wu. Boo si wàññee wala nga yokk si, julli ba yàqu na, ndax waajibu rukni la, dafa am doole. Ñeenteel ba ci yooyu mooy rukon, jàpp say oom nga rukon, boo ko bàyyee si julli bi wala nga doole si wala yu mel noonu, sa julli yàqu na. Juróomeel ba mooy ñaari sujjóot yi nga xam ni mooy am ci rakka bu ne, soo ko bàyyee am sa julli, sa julli yàqu na. Juróom yi moom lañ tuddee alwaajibaatu rukniya ci première xaaj bi. Deuxième xaaj bi mooy alwaajibaat xayru rukniya, mooy yoo xamante ni waajib la mais nag nekkul rukni, doole ji tollul foofu. Yooye mooy juróom-benn yi si des. Mooy ban ak ban? Mooy jàng saar fatiha ak saar ba ngay teg ci ginnaaw fatiha, kooku waajib la mais bokkul si rukni. Ñaareel ba mooy zikri bi ngay def ci ruku ak sujjóot, waajib la mais bokkul si rukni. Waxoon na la ci départ bi ne la zikri daa bokk si waajibaat yi, mais waajib xeyr rukni la. Zikri bi nag mooy bi ñuy def si ruku ak sujjóot, lan see wax si subhaana ya, waajib la mais lépp bokkul si rukni. Ñetteel ba mooy at-tashahhud, mooy taaya bi, waajib la mais bokkul si rukni. Ñeenteel ba mooy at-tasliimu, sëlmal, waajib la. Juróom ba moom at-tartiib. Juróom benneel ba mooy almuwaalaat. Juróom benn yii nag ñoom dañu dugg ci façon bi nga xamante ni moom la tudde alwaajibaat xayru rukniya. Ñu faram fàcce si tuuti si tënk ko. Wax na la léegi ni la alwaajibu rukni boole leen si yéene. Mu mel ni di nga xaw a jaaxle, waaye yéene nan leen koy wàññi wala nan leen koy yokkee? Te yéene daa nekk loo xam ni ci xol lay nekk. Ku nit ki tout le temps war naa bàyyi xel lam yéene lan la, dara bañ koo soppiwaat. La la yëkkati woon defal loola ci jaamu Yàlla bi. Wante boo koy def it na nga ko def qurbatan ilallah azza wa jal, na lépp nekk li wajhillah, wa ma umiru illa li yabudullaha muxlisina lahu ddin. Boo ko def na nga ko def li wajhillah, sellal ko, bu ko def ngir kenn, bu ko def ngir déggtal, bu ko def ngir gistal. Wax na léegi ne la takbiratul ihram it boo ko dee def siixa bi leen bëgg nga andi ko, ndax daa am si yenn jàngalekat yoo xam ni dañ naan la siixa bu la neex nga andi ko. Man ngaa wax allahu kabirun, man ngaa wax allahu azizun, man ngaa wax, man ngaa wax. Mais bu dee ñu mazhab ahlul bayti, baat siixa boobu ngay andi. Nikit kazalika tey jii bu fekkonte ni dugg nga si biir julli bi, nga doon julli ba rukon bi nga rukoonee am lu nekkoon ci sa tànk bi nga di ko dindi wala nga doon wokkatu, ci jamono bi nga xam ne yaa ngi koy dindi wala ngay wokkatu, dañ lay tere foofu nga def zikr. Boo teggee sa loxo bi di def dara, dañ lay tere foofu nga def zikr fi yëg përewoo ba tegaat sa loxo. La ñuy bañ mooy ngay boole zikr ak di wokkatu wala zikr ak di def dara. Baal ba tegaat sa loxo bi door commencé waat sa zikr. Dañuy faram fàcce mu gaaw. Nga dugg si sujjóot ga, Ci mazhab ahlul bayt dañ naan la sujjóot yi juróom-ñaari cër yi ngay teg. Juróom-ñaari cër yi mooy catuwey tànk ya, ñaar ya, ñaari bëti oom yi, ñaari tenq loxo yi ak jëb yi, muy juróom-ñaari mbir yi moom ngay teg. Wante na nga ko teg juróom-ñaari yëpp, na nga ko teg ci suuf. Ci mazhab ahlul bayti sujjóot ci suuf lañ koy def. Sujjóot bi ngay sujjóot ci suuf, loolu njàngale mi xatt man xam na ni moom ci mazhab ahlul bayti tere nañ ay sujjóot ci ay basan wala sujjóot ci ay sajaada wala yii nga xamante ni bi mu génnee yàggul. Loolu moom yaakaar naa mazahib yi si wax bari na. Kon ñoom seen sujjóot mooy lépp dañ koy teg ci suuf, nga andi zikr bi tamit. Wala nga sujjóot si loo xam ne si suuf la jóge, asli bi si suuf la, wante kenn raxu si dara, togguñu ko, wante loole ngay sujjóot it nekkul lu ñuy lekk, loole ngay sujjóot it nekkul lu ñuy sol. Lépp lu ñuy sol bul si sujjóot, lu si mel yére wala yu mel noonu, wante lu ñuy lekkit bul si sujjóot. Par exemple di nga gis par exemple nga gis chiites yi boo xam ni bii julli su amul turba, amul suuf, amul dara, day dagg aw xob teg ko, wala mu yor mouchoir blanc. Xob yooya muy dagg ci lañ koy bàyyiloo xel, bul indi xob boo xam ni la ko tax a jug mooy ñu lekk ko. Am na yenn xob yoo xamante ni hadaf bi ñun li ñu xam mooy lii kat njariñ bi mooy lekk bi. Masalan par exemple xobi dute wala nga ne sexaw, xam foo ko gisee sa xel mi muy def li muy si li muy dem mooy dagg ko xooj naan. Bu ko defee yooyu nga xamante ni dees koy lekk dañuy tere nga sujjóot si. Kon na nga teg sa jëbi si suuf, boo paree ci loola nga toog nga daal di def sa taaya. Jamono bi ngay taaya say loxo yi sa yaram bi yëpp na yemoo, da nga toog ci façon toogin boo xam ni sa yaram yëpp dafay yemoo, fenn du ëpp dara, nga toog normal ba ñu yëngatu, def sa taaya mooy tashahhud bi. Soo paree nga daal di def sa sëlmal mooy taslim bi. Sopp na bëgg na waajib la tamit nga def tartib bi, maanaam départ ba ba fin ba bul ko jax-jaxatee, bul ko jaxase, na nga def li war, teg si li waraat, teg si li waraat, teg si li waraat. Masalan na nga def takbiratul ihram, su paree teg takbiratul ihram nga wàcce say loxo. Ci mazhab ahlul bayti wàcce loxo ñoom lañu wax nit ki bi julli dee wàcce ay loxoom. Tere nañu ngay julli aj say loxo ca kaw ci mazhab bi, maanaam pour jàngale njàngale màndute ci mazhab bi tere nañu nga julli aj say loxo ca kaw. Boo ko defee tey dund ci mazhab bi te julli ba mën na faa yàqu. Ci yeneen mazahib bi nag dagan na ca ñoom, baax na ca ñoom. Yàlla moo yor ak nangu, Yàlla nangul ñëpp. Ci mazhab ahlul bayti boo dee julli da ngay andi bismillahi rahmaani rahim ca fatiha ba. Fatiha bismillahi rahmaani rahim bi ci nekk aaya la xat man. Bu demee si mufassiruna yi sab'ul mathani am na lu bari luñ si wax. Wante boo jullee ba jàng fatiha ba mu jeex, sopp bëgg nañu nga tariwaat saar boo xam ni bopp saar la, comme ni nit ñi di wax, maanaam na nekk saar boo xam ni boo ko commencé doo ko dagg ba ko rek saar bi di jeex. Par exemple ghayril maghdubi alayhim wala dallin, nga teg ci saar boo xam ni soo ko jëlaatee day jeex. Tere na la nga jël saaru mag ya, alif lam mim zalikal kitab, suratul Baqara di dem, ndax loolu mënoo koo jeexal si julli bi, tere na la nga jël ko. Saaru kaw yow yëpp tere na la nga jël ko. Jëlal saar boo xam ne bu yame la, nga jàng ko ba mu jeex te na àndaat ak bismillahi rahmaani rahim. Saar bi ngay indiwaat day ànd ak bismillahi rahmaani rahim. Yooyu mooy li nga xamante ni moom moo di njàngaleem ahlul bayt alayhim afdalu salaatu wassalaam. Ba sa sëlmal ba nga daal di sëlmal, daal di def say baqiyatu salihat ci tasbixatu zahraya ak say ñaan. Loolu moom mooy li nga xamante moom la indi woon ci julli ci tënkal ko, ndax temps bi moom moo ñu tënk moo tax.
Li ñu fàttee leeral mooy léegi li nga xamante ay waajibaatu xeyr rukni la, li nga xamante nekkul rukni, waaye léegi loolu moom boo si wàññee wala nga yokk ko la mooy àtte bi, ndax day mel ni bële wala ñun la déedéet. Juróom benn yi mujjee lim nga xamante ni moo di al waajibaatu xeyr rukniya yooyu tey jii nii bu fekkonte ni dang see dangaa dolli, danga see dolli wala nga wàññi si, fekk ba nga koy def yaa ko tey, ci la si julli door yàqu. Wante bu fekkente ni ba nga koy def teyoo ko, njuumte la, bu baa su julli yàquwul, mais danga koy defar. Foofu la wuteeg fële. Fële moom alwaajibu rukni boobu noonu moom boo ko bàyyee tey ko ñàkk ko tey moo si yam, si julli yàqu na. Bii nag boo ko tayalee sa julli di yàq, mais bu dee teyoo ko sa julli yàquwul. Léegi danaa la defara julli gi. Loolu nag moom ngi léegi di tuddee ñi yi nga xamante ni moo leen tuddee as-sahw, mooy njuumte yi nga xamante ni tey dal na la. Si biir foofu nag tey bu fekkonte ni da nga ñëw am loo yàq sa julli bi war koo defar, foofu dañ lay digal mooy sajdatay sahw, nga sujjóot ñaari sujjóot yoo xam mooy defar julli gi, mooy li nga mujjee laaj. Yooyu nag am na ay xaalaat yoo xamante ni moo lay faral di dal ba tax ñu la defaraatal julli bi. Masalan tey ji boo faat boo waxoon dolli ci sa biir julli beneen wax bu bokkul ci julli gi, wala nga fàtte woon tashahhud, wala nga fàtte woon benn sajda, wala yu mel noonu, wala taslim, ñooñu la léegi defaral julli bi, da nga koy defar. Bu ko defee booba nooy def mooy ginnaaw boo jullee ba pare danaa la nag léegi andi li ñu tuddee sajdati sahwi. Ñaari sujjóot yooyu ngay andi nga xam mooy réparé waat julli bi, yi si condition nga koy defee mooy ginnaaw julli bi mubaasharatan rek da ngay andi ñaari sujjóot yi, bu dugalaat dara si diggante bi, sujjóot yi ngay andi foofu noonu pour julli bi baaxal. Jamono bi ngay def ñaari sujjóot yooyu da nga koy yéene, da ngay defaat yéene pour ñaari sujjóot yi. Wante sopp nañu ci jamono bi ngay defee yéene ba pare, sopp nañu nga defaat takbiratul ihram beneen. Wante si biir sujjóot yooyu noonu rukon du si am. Ñaari sujjóot yi da la fekk boobu nga toog, doo si rukkoo, doo si def dara. Boo paree ci takbiratul ihram bi toog diir nga def sa ñaari sujjóot yooyu noonu. Léegi lan moo ñuy dese mooy ndekk la ñuy defee ñaari sujjóot yi. Mu les ñaari sujjóot yi réparé waa julli bi nii nga koy defee. Ginnaaw bi nga defee yooyu ba pare yéene nga def say takbiir toftale ko ak julli bi, da ngay def allahu akbar fekk boobu yaa ngi toog. Ginnaaw julli bi nag mubaashara bu ko fàtte. Soo toogee def nga si yéene, def nga si takbiraatu ihram, def nga yépp, nga daal di sujjóot, daal di andi siixa bii ñuy bëgg a andi. Nga wax lii nii nga xamante moom la ñu bëgg a wax si sujjóot bi, mooy nga wax bismillahi wa billahi assalaamu alayka ayyuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Lii moom ngay wax fekk yaa ngi sujjóot dal. Soo paree ba yëkkati sa bopp ba wax li ngay wax, nga daal di delluwaat si sujjóot bi, muy ñaareelu sujjóot bi, nga wax comme la nga waxoon, mooy bismillahi wa billahi assalaamu alayka ayyuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Soo paree nga daal di toog normal, daal di defaat sa tashahhud. Boo defaatee tashahhud bas taaya ba daal di jeex, nga daal di sëlmal benn sëlmal ba, mooy ashhadu an laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammad abduhu wa rasuluhu, allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Lii moom mooy de réparé julli bi ci njuumte yooyu noonu.
Foofu la ñuy jaare wax leen asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.